Njurul bandooka Xelkom ba jaaga lagan ba malka xam nan borom mbuur. Njurul bandooka Xelkom ba jaaga lagan ba malka xam nan borom mbuur. Ñun yaa ñu tee doon bandi du tox poon dinaana kay foon borom gotog mbuur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare, di leen nuyu, di leen nuyoo si suñ site bii di Khelcom Net. Mu mel ni nag suñ teewaay bii li ko waral day mel ni ñëpp xam nañ ko, muy li nga xamante ni muy ndigal li nga xamante ni nii mi ngi jóge si sëñ Seex mu sëriñ Saliou Mbacke, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak mbooleeg ay rakkam. Mu mel ni waa Xelkom Daaru Manaan ñoo toog fii si kër suñu jëwriñ, suñu baay, suñu sëriñ, muy sëriñ Saliou Sow, ànd koog kilifa yi nga xamante ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi. Ñoom ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw. Su sëñ Habibulahi Bousso accès dina jaar ñoom ñëpp seen tur. Mu mel ni nag ñu ngi leen di woo si li nga xamante ni mooy liggéey bi nga xamante ni moom la sëriñ Seex mu sëriñ Saliou jox ndongo yi, te ñu ànd koog suñuy baay ak suñuy jëwriñ, kon ni leen ko waxee léegi si kàddu gi. Kon ñu ngi leen di wax mbooleem koo xamante ni bëgg nga xam lu gën a leer si liggéey bi rek, ñu ngi lay wax ngeen xaar ñu site bii di Khelcom Net. Khelcom Net nag site la boo xamante ni dafa juddoo si biir Xelkom, fas yéene see màgg te sëriñ sa di wane lépp loo xamante ni rek mooy liggéey sëriñ Saliou.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax a baax, di tuubal Yàlla sunu borom bu baax, di julli ci sang-sang yi, di ñaan Yàlla sunu borom sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou yàgg fi loolu te wér, ak mboolem ñi mu bokkal sëriñ Saliou ak mboolem jullit ak foo murit war a nekk ci àdduna bi. Waaye di ñaanal mboolem kuy dongab tërbiya te jaaroon ci ron sëriñ Saliou Mbàkke, di sëriñ Touba di séddale ay taalibeem, Yàlla bu leen ci kenn ëppale ci saayir ak ci baatin. Ginnaaw bi loolu jàllee, ñu ngi nuyu suñu jëwriñ yi ci suñu ginnaaw, muy sëriñ Saliou Sow, di suñu baay, di suñu jëwriñ, di suñu sëriñ. Ndax moomu de bi sëriñ bi taqoog moom ba def ci moom li mu war a def ci moom, bañ tàbbee ci ay loxoom, sëriñ bi daa jëlaat suñu jëmm yi teg ko ci ay loxoom, mu duñu toqanti, duñu làgganti ba li ñu am ci sëriñ bi ñu amee ko ci loxoom yooyee. Ndax la sëriñ Tuubaa waxoon ne defar taqoo la laaj, waaye daan ne ndaw la Cheikh Balla Fall Dieng de defar naa ko, demal mu defar la. Loolee kàddu yooyu moo dellusiwaat ci ñoom borom jëmm yi suñu ginnaaw, muy sëriñ Saliou Sow mi, sëriñ Ndiame Sylla, sëriñ Mamadou Jigal, sëriñ Ndongo Cooy. Am na yeneen i jëmm yi fi waroon a teew, waaye ngànta tax teewuñ ci, ñu sëriñ Mañaaw Sylla ak sëriñ Saliou Jaxate ak sëriñ Abo Guèye. Ñoom ñëpp di suñu jëwriñ, di suñu kilifa, waaye di suñu baay. Li ñu nàmpatoo ci sëriñ Saliou, ci ñoom lañ ko nàmpee. Kon nag bu ngeen gisee jataay bii, muy jataay boo xamante ni ndigal la lu jógee ci sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou, tàbbi ci mbooleem kuy dongab tërbiya, muy am mbàcc di jéeri, mbàcc jéeri, roñ ngooñ, roñ gerte, la 24 novembre bi ñu jëm, muy ajjuma yi ñu jëm bu delsee bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Di sàkku nag teewaayu mbooloo mi ñëpp ñu teew fu waaye mën a nekk ci kaw suuf. Nga xam ne ku jëm ci mbàcc da nga soxla rodo, da nga soxla saako, waaye da nga soxla kii yooyu ñuy tamit yooyu ñuy layee gerte gi danañ ko soxlawoo, ak gasoil, ak dund bu fa jëm, ak ay xayma, ak ay mbàjj yoo xam ne ndax bërëb ba day sedd. Yooyu yëpp ñu bàyyi wàllu xel baax a baax a baax. Danañ jox kàddu nag sëriñ Cheikh Niang mu woote ci turu waa Mbàkke Bawol ak mbooleem ku nekk Mbàkke te aju ci liggéey bi. Jëwriñ sëñ Maamoor Kanit danañ ko wooteel waa këram ak mboolem ñu aju ci moom, ak sëriñ Alaaji Guèye ak sëriñ Dame Diop, ndax ak sëriñ Moustapha Touré moom teew na, danañ ko jox kàddu moom mu woo ci turu waa këram, ndax jëmm yooyu yëpp suñuy jëmm lañ. Sëriñ Ndiassé Diouf it Sam moom danañ ko jox it mu woote ci turu mbooloom. Bu noppee sëriñ Fallou Kandji, jëwriñ bi nga xam ne mooy jëwriñu waa Daaru Manaan, dana jël kàddu soññe ci. Bu ko defee ñu jox sëriñ Saliou Sow mi nga xam ne mooy suñu kilifa di suñu jëwriñ, soññ ñu ci sëñ bi, fàttali ñu kan mooy sëriñ Saliou, ñaaxaat ñu du yaar ñu bañ fees dell. Bu ko defee ñu jóge waaj jëm.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci comme ni fi ñii fi jaar Kàddu yi ñu jot a yëkkati, ñu sof ci suñu nuyoo ci mbooloom kilifa yi nga xam ne ñoom lañ amal jotaay bi, muy comme ni ko sëriñ Abi bu waxee, muy kilifa yi nga xam ne ñoo yore mboolem wàllu liggéey bi ak la ci aju ak ndaw ñi jëm ci liggéey ba. Ñuy wootee ci turu ñi nga xam ne ñoo dëkkee Mbàkke te Yàlla dogal ñu jël kàddu rek jox ñu ko ngir ñu waxee ko, waaye jotaay ba kilifa yi nga xam ne ñooy doxal liggéey ba ñoo ñu yebal ñu nekk seen ndaw ci jotaay bii. Waxtu wu ci ne nag nii rek lañ koy amalee, muy at mu jot. Kon Yàlla nañ ko yàgga te wootee nii, te itam mbooleem taalibe yi itam fuñ fi ne ñoom itam yàgg koo fekkee, yàgg koo taxawee. Suñu woote ren ci waa Mbàkke, nga xam ne ñoom kat ay jàmbaar lañ yoo xam ne mel na ni at yi jàll lañ doon saytu ci liggéey dafa feeñ ren bañ wax ko ci ay jotaay yu yaatu yaatu, muy liggéey boo xam ne dañuy bëgg sell ga gën a am. Ñu jëm ca nag waa Mbàkke gépp di ca royluwaat, di ca soññewaat ngir taxawaayu liggéey ba gën a set, muy gerte ga, ngooñ ma ak mboolem la nga xam ne rek moo ñu fa yóbbu. Moom la waa Mbàkke di ñaax mboolem mbooloo mi nga xam ne ñi ngi jugee ci ay gox di ñëw ngir liggéey boobee, ndax ndegam ndaxam loolu moo ñu fa yóbbu rek, ñu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax a baax. Di woo mboolem ñi nga xam ne ñooy déparé foofee ca Mbàkke, waa Ndakaaru yi ak mboolem ñiy jugee Mbàkke ñëpp rek, seen woote mi ngi noonu. Sellal ab liggéey ba daal ci la woote waa Mbàkke jëm ren. Kon ñu ngi koy soññ ñëpp.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di ñaanal suñu jàmbaar ci tedd ja, Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou, suñ borom doole ay leeram taas ñu ci barkeem. Di ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi fi nekk toog jotaayu Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou, suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi, te liggéey bi nga xam ni moom lañu sant ñu fas yéene koo ànd ak moom ci baaxu suñu borom. Di nuyu mbooleem ñi nekk suñ ginnaaw ci suñu wetu ndeyjoor ak suñu wetu càmmooñ, buñ jiitalee suñ jëwriñ Sëriñ Saliou Saw mi nga xam ni moo ñu yoroon ci keppaaru Lagan ba ci Xelkom, ñu nekkoon ay tuut tànk, ni ko sëñ Abib bu sa waxee, daanaka du jaral ñu ci sori. Nañ koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak gudd fan ku ànd ak wér. Ginnaaw loolu nag ñu jublu ci liggéey bi nga xam ni moo ñu fa tax a teew mboolem ñun ñi ñëpp di ko waajal, muy 24 ci weeru tubaab, le 24 novembre bi incha allahu rabbi. Di ci sàkku mbooleem ñiñ daan àndal ñëpp ñu ànd ceeg pas-pas ak passeef, lu mel ni Touba Ndaamaatu ak Kër Sëriñ Ñaan Jóob ak Baxdaad 2, nga xam ni nañ ko daan defee rek. Te ren ndigal loo xam ne nii jëwriñu mag yi wax nañ ne bàyyeekoo nañ ci sëñ Seex moom sëñ Saaliwu, li ko gën a itteel te gën kaa ñor mooy sell ga ci mbooleem for gerte yi tasaaroo ak jëri mi mën a set. Kon mbooloo mi nga xam ne ñun ñi ngi leen a woo ak mbooleem mboole yi nga xam ni dëkk nañ ca Mbàkke Bawal ak yeneen yi ca aju yépp ci mbusoobeeg yépp, nañ xam ni liggéey bi sellal gi moo ëpp solo, ndax suñ borom moom lu ko waay di jox na doon lu sell.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, jiital ci nuyu bi ak siyaar bi jëm yu tedd yi nekk suñu ginnaaw, ñu jiital ci suñu baay, suñu jëwriñ Sëriñ Saalihu Sow. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal ndimbal saa borom ak tawfeexam. Jël nuyu bi teg ko ci loxoom, jot ñu ko mboolem mépp. Niñ ko baaxoo defee rek, sant Yàlla bu baax ñu may ñu fekkee ko ren, te daaw ñu àndoon ko yéen fekkaat ko. Ñu ngi ñaan suñu borom ñu ko fekkoon daaw fekk woon ko ren, Yàlla na Yàlla dool leen jéggal, dool leen tawfeex. Lii ngëneel, lii xéwal ci liggéey bi lépp, Yàlla na ko Yàlla sotti seen kaw. Ñu ngi fi teew ci kaddu ci ndigalul waa Saam, ñu doon seen ndaw teew leen fi ci njiitul Sëriñ Mor Touré, Sëriñ Ibrahima Faye, Sëriñ Saliou Darame, Sëriñ Cheikh John ak Sëriñ Alaaj John ak mbooloo mi ñu baaxoo àndal, ñu yebal ñu fi. Ñu ngi leen di soññ comme ni ñu ko baaxoo defee ci liggéey bi rek. Xam nga ne dafay mel ni dëgmal si na. Kon nag ñu ngi soññ mbooloo mi ñëpp ñu ko baaxoo àndal, góor ñi, jigéen ñi, soppe yi ak fu waay mën a dëkk, ñu ngi lay bàyyi loo xel liggéey bi ni ñu ko baaxoo defee rek, muy paan, fourchette, xayma, ay saaku, ay bool, ay bidon yëpp ñu ngi koy bàyyi loo xel. Kenn ku nekk loo ci mën a àndaale na nga ko àndaale, ndax bërëb ba day laaj loolu. Te it at mu jot dañuy gis ne dañ ko fay soxla, te ñu bari dañuy jóg rek duñu bàyyi xel loolu. Te kenn ku nekk bu jógee yor loxoy neen, bu ñu demee liggéey ba dana am gàllankoor. Kon nag kenn ku nekk war naa bàyyi xel ni nga jógee, sol say daal, sol say yére. Boo jógee it na nga bàyyi xel sa fourchette ak sa radu, Ak say matériel yooyu nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi ci soññ ñëpp, di soññe ci ni ko sëñ Moustapha Touré waxee léegi, wàllum setal gerte gi, ndax sëñ bi soññ na ci bu baax a baax a baax. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Jëwriñ Sëriñ Mamour Kane nee na mi ngi woo waa Kaneen, di woo waa kër Sëriñ Alseen Njaay, rawatina waa kër Sëriñ Basiiru Njaay, di woo daara Ahlu Tawféex, di woo Sëriñ Amadou Sow ak ñi mu àndal ñëpp, di woo waa kër Ma Jóob ak mboolem waa kër Ma Jóob ñëpp, si njiital soxna Maam Jaara Saar ak Sëriñ Góora Kan. Nee na mi ngi woo soxna Ndey Géy ci Ndaamaatu ak mboolem ñi mu àndal ñëpp. Sëñ Mamour Kan nee na mi ngi leen di woo ci liggéey bi mu leen daan woo, muy liggéey Xelcom bi le 24 novembre. Bu loolu jàllee, Sëriñ Daam Jóob ca Sexaw ga nee na mi ngi woo mbooleem mbokki taalibe yi ñu daan àndal yëpp ak waa daayira bi yëpp, bàyyil góor, bàyyil jigéen, bàyyil mag, bàyyil ndaw. Nee na mi ngi sàkku seen teewaay, ngeen defee ko neen ko daan defee, te waajal ko bu baax a baax, te setal ko bu baax a baax. Bu loolu jàllee, ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk ci mbooloom Daaru Manaan mi, ñu ngi soññ mboolem ko aju si ñun tey suñu soppee, ku ci mel ni sëñ Mor Ndiaye ñu ngi ko yow ci liggéey bu baax, ak sëriñ Abdoulaye Jatara ak sëriñ Mor Dieng, ndax dañuy jàpp ci liggéey bu baax. Ñu ngi leen ci woo bu baax, di leen ci soññ bu baax a baax a baax a baax, ak mboolem gaa yi nga xam ñu ngi ci àll bi. Di ci woo na sama gaa yi nga xam ña nga ca Italie, ci njiital sëriñ Koso Ndiaye ak sëriñ Modou Touré. Ñu ngi leen ci woo te di leen ci soññ bu baax, te xam ne seen jëf de waxtu wu nekk mi ngi egsi, te ñu ngi leen ci soññi, te xam ne balub teng si la rek, boo ko sànnee ci sa kaw la jëm siwaat. Lu ci waaye def sa bopp nga ko defal. Abdoulaye Jatara fàttuma ko, ñu ngi koy woo bu baax ci yëf yi. Sëñ Ibrahima Jatara nag nee na mi ngi woo mbokkam yooyu seen saw ku jox Serif Jatara ak Pape Jatara, nee na mi ngi leen di woo ci liggéey bi te di leen soññ bu baax a baax a baax. Sëriñ Alaaji Géey it ñu ngi koy woo ci liggéey bi ca tëli bu bees ak mbooloom mi, waxtu wu nekk dañuy ànd ak ñun. Kon ñu ngi ko ci woo, di woo waa këram te di leen soññ bu baax a baax a baax a baax.
Sant Yàlla sunu borom, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, di am mbégte lool ci jataay bi. Waaye bu ngeen gisee jataay bi rek, ngeen xam ne la daan xew xewati na, mooy jëf jariñu ko. Bu Serigne Saliou Sow sunu jëwriñ toogee nii, Serigne Saliou tànnaloon ko boppam, boole woon kook jëmm yi toog, mu tànnaatal ci boppam ay jëwriñ, jëwriñ yooyu toog nii. Xëy na bu ñu duggee ci lim day jël ci waxtu lu bari, waaye ñi toog ñëpp ay jëwriñ yu àndoon ak Serigne Saliou Sow liggéey bi la. Ñuy jéem a roy Serigne Saliou ca jëfam ja mu nekkoon, fexe woon nu jaam ñi jariñoo rek. Moo tax tey sunu jataay bi ak sunu image yi di tasaaroo, jéem a mottali yéene Serigne Saliou ja mooy fexe nu jaam ñëpp jariñoo. Ndax barab ba nu jëm day làmbatuwun te nattablewun. Leer nañu ne ku ci tàbbal sa jëf ak sa jëmm, sa mbir mën na cee jage addina ak alaaxira. Loolu nag ñoo ngi ci fàttali ñëpp, di ci soññ sunu bopp, donte soññ ci kenn waruñu, waaye nag njariñ lu ñu gis la bëgg koo fàttali jaam ñi ngir ñu jariñu ci. Ñoo ngi ñaan Serigne Saliou mi nga xam ne moom lañ yaakaar ci sunu lépp, képp ku ñu ci fekk Yàlla na la wuut ci say mbir ci barkeb Serigne Saliou. Xëy na wax ji danañu jafe, waaye daal njariñ lu ñu yéene àddina la, ndax Serigne Saliou dafa ñëwoon ngir sooy jullit ñëpp.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bun sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di delloo jaajëfal bu baax Seexul Xaddim, di sant sunu boroom mi nu boole ci moom, di sant bu baax Sëriñ Saalihu Mbàkke mi nga xam ne amuñu lu dul moom, te mu defar nu, yar nu, waaye jaare ñu ci loxob sëñ Saalihu Sow mi toog, di suñ jëwriñ, di suñ kilifa, di suñ baay, ni ko ñu ko jiitu waxee. Defe naa ku gis jataay bi ni mu demee ak ñi toog ci suñ ginnaaw di kilifa yi, nga xam ne la daan xew xewati na. Di ñaan rek ñu dajewaat ci ak tawfeexi sëriñ bi, sunu boroom boole nu defal tawfeex, gàttandu ñu ci yërmandeem, te bëggub sëriñ bi mu dël ko ci suñ jëmm yi, saxal ko ci ba waxtu wuñ jugee jéego yeeg pas-pas beeg yéene yépp, sama borom defal ñu ci lu kawe njort. Di gërëm bu baax sëñ Saaliw Sow mi toog ci suñ ginnaaw, di suñ kilifa, ñu toog ci këram tey di def avant première bi, di ci teg sëñ Njàmme Silla, waxtu wu nekk bu jotaay bi agsee ñu gis leen, ak sëñ Maxtaar Cooy Ndonga ak.
Ak sëriñ Mouhamadou Jigal ak kilifa yi fi toog yépp, di leen wax ne rek ni sëriñ bi bëggee nu liggéeyale ko liggéeyam bi muy sellal ko te demee ci Pasteef, ñu bokk ci ñun ñëpp rek ànd ceeg Pasteef def ci yitte ba li nga xam ne moo taxoon sëriñ bi duñu ko sant xolam sedd ci guyu. Kon nanu gën a waajaat fabu te xam ne liggéey ba lam laaj, jumtuwaay yam laaj yépp ñu ànd ak moom te fexe ba nga xam ne dara du sooxe. Ñaan nag dem ci bismillaahi rahmaani rahim te eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ci woo rek comme ni ko sëñ Habib waxee, mboolem ñi nga xam ne dañoo yàgg ànd ak ñoom di dem ci liggéey ba di ñëw te ñu rafetal lépp. Saa bu nu faboo ñoom ñu fabu ànd ak seeni moyen ak seeni nit, góor ñeeg jigéen ñeeg kenn du des. Comme ni mu ko waxee, ñu ngi ciy woo sëñ Ndiasse Diouf ak waa Saam gépp. Wax dëgg Yàlla, waxtu wu nekk nañ ci toggoo coono yaag lañ cey daj yëpp gis nañ ko. Noonu lañ ciy woo waa Mbàkke yi nga xam ne ñoo ngi suñ ginnaaw. Waxtu wu nekk ñoom itam fu ñu leen laajee sax dañuy wax ne noppi nañ. Kasaalika sëñ Alaaji Géy, kasaalika sëñ Daam, noonu lañ ciy woowee waa Ndaamaatu, sëñ Moustapha Touré ngi ni toog. Di ci woo rek sëñ Alaaji Géey ak ñëpp rek ak ñi nga xam ne ñu ngi ak mbooloom sëñ Mamor moom nga xam ne waxtu wu jot kenn mënu leen ci tool yi. Noonu lañ ciy woowee it ku ñuy wax sëñ Ousseynou Sylla diwaan, waxtu wu ne wax dëgg Yàlla mi ngi togg ay coono di ci ñëw. Di ci woo tamit gaañ yi nga xam ne dañoo ànd ak sëñ Habib, waxtu wu nekk ñu yëkkati seen alal ju takku ak seeni xéewal def ko ci. Noonu lañ ciy woowee soxna Ayda Guèye, wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci liggéey bi, waxtu wu ne muy yëkkati alalam di ci def ak di takk ak laxasaayam di ca ñëw. Noonu lañ koy lawale ci mbooloom mbokki taalibe bi yépp ni ko sëñ Habib waxee, ñoom sëñ Alaaji Jataraak ñoom ñëpp rek, xëy na ku lim mën ngaa bañ a matal. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp rek, di leen ziyaare bu baax nag, di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo am ndam am ay xéewal, Yàlla na ñu ko sottil.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatuhu. Yéen mbokki taalib yi, yéen suñu mbokki dongo yi ak mboolem mbokki julli yëpp, gannaaw bu ñu leen nuyoo di leen siyaare, di siyaare sunu sang bi sëriñ Seexum Sëriñ Saliou, ko ñaanam yàgg fi te wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Saliou gépp, Sëriñ Muntaxa yàgg fi te wér. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, nuyu suñu jëwriñ ji sëñ Saliou Sow ak mboolem ñi fi teew ñëpp, sëñ dongo ci ak sëñ Ayib Bousso ak ñëpp rek, képp ku fi ne. Leen ñaanal jàmm xéwal ak yàgg fekkee tal. Leen xamal waqdi xawaajee li si daamoo fii xidmati wa habluhu maaraamoo. Loolu Sëñ Tuubaa di ñaan Yàlla na ci nekk ci saayir ak baatin. Muy ñaanal képp koo xam ne liggéeyal na ma Sëñ Tuubaa Yàlla faj ay aajoom. Te loolu kenn nattabli ko, kenn ko nattabli Sëñ Tuubaa saa boo ko liggéeyal mu faj ay aajo. Kon nag gannaaw sant nañu ab liggéey, te sëriñ bi daana wax ne lépp looy sant nit na ko bëgg, na ko man, taatan ca. Kon sëriñ bi xam na xel ne bëgg nañ ko, mën nañ ko, attan nañ ci. Kon moo tax nu di ko def. Te ñett yi bu dajee ci mbir rek yomb naa yéwén. Lépp looy sant nit rek na ko bëgg, na ko man, taatan ca. Bu ko defee yéwén nga day yomb lool. Kon ñoo ngi ñaan di woote xel ko képp ku fa dem ku ne sa Borom faj say aajo ba ngay faj aajo. Te xaj na ci nag, xaj na ci. Ndax boo sëriñ Saliou daana wax ñi ñëw ci santaane nga xam ne benn fan wala ñaari fan dong lañ fi am, te fas yéene ci seen mbir yëpp yu àddina alaaxira, te mën nañ ko caa amee de, noonu da ko daa waxee. Kon nag nu it dañ fas ci yéene yi saa bu ci ne yeesal suñu pas-pas, yéenal suñu yéene, yeesal suñu jëf. Te day mel ni ngërëm wala Yàlla moom saa boo ko amee rek bis bu set da ngay gën a am pas-pas, da ngay gën a am yéene, da ngay gën a am ak yokkute. Kon nag képp koo xam ne bëgg ngaa jariñoo, képp koo xam ne kii bu fi Sëriñ Saliou nekkoon nga dem fa, na leen naññ ni jëf ji moom ba tey ma nga fa, la ko daa maye ma nga fa, Yàlla it nam ko daa maye la ko daa maye ci barke Sëriñ Saliou.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Nuyu bu ànd ak ñaan, ñaan sëriñ bi nangul nu te sàmm te wattu nu te làq nu fa yàq eggut. Li ñuy yéene li ñuy bëgg te mënuñu ko, li ñu yéene te mënuñu ko, li ñu bëgg te mënuñu ko am lépp mu may nu ko ci tawféexam, ci bëgg gi ñu ko bëgg mu may nu ko ni mu gënee ci nun, dëppoog ni nu gënal, dëppoog ni ko gënal. Na mu yéene lu mel ni di dëgg dëgg taalibeem bu mu gërëm na mu mel, na mu bëgg mu mel ni mu melal nu ko ci kaw.
Boo ko yëgee boo ko yëgut moom mu melal na leen rek. Ñi nga xam ne nag ñoom ngeen fexe ba ñu dugg ci liggéey bi, di seeni soppe, di seeni xarit, di borom positif, ñoo xam ci daara ji lañ, moo xam nekkuñ ci woon. Fexe ba ku mel ni sëñ Moustapha mi ak Daam Lo moom ngeen wax Alaaji Géey ak sëñ Ndiasse mi ak ñooñu ñëpp nga xam ne ku ci ne dañuy ak sëñ Seexuna Ñaŋ mi nga xam ne dañuy fexe ba waxuma seen bopp, jëlal naa seen bopp, waaye ñoom soxlawuñu dara ci seen bopp, fas nañ yéene daal ñëpp liggéeyal sëriñ bi. Loolee ñuy ñoddi nit ñi nag di leen indi ñu sóobu, loole lu rëy ngoogu loo xam ne defe buñ defee ne rek maanaam loolu lañ ci am, déedéet. Na ngeen xam ne képp ku ngeen fexe ba mu jëf, sëñ bi daana wax ne de fexe ñu jëf de baax loolu, ndax koo fexe mu jëf de ba lañ koo fay fay la. Kon nag kenn ku ne fa mu ne war naa ñoddi mbooloo moo xamante ni bii ak lam ca man, fexe ba ku ne sóobu. Ndax sëñ bi da daan wax ne ak njàmbaar de mooy bu ñu la booleeg aw nit, ka bëgg a dem nga ànd ak moom dem, ki fasoo wut a dem nga fexe ba am pas-pasu dem, ki bëggut a dem bëggul ko dem it ngay naxanteeg moom ba xelam ne ci dem ngeen ànd dem. Waaye nag ñu ne la ñii nga àndal da nga ne bëri dem, ku dem dem naa, ku demul dem naa, ne loolu du Pastef. Waaw, ne loolu bu leen ko def. Kon yéen ñii nag, yéen ñi nga xam ne yéen a fexe ba ci seeni pexe ak seen jëf ci rafet ak seen yéene ba lonk seeni morom ba ñëw soobu ci liggéey bi, na ngeen xam ne yéen li ngeen ne dara gënu ko, dara gënu ko nag. Ak moo na xam ña ne ca biti di jël seen alal di leen jox, dara gënu ko. Sa kuréel bii li nga xam ne la ñuy def ci Sëñ Tuubaa, wóor na ma ne fañ na dañ fa gis dolli ko koo xam ne duñ la ko wax. Te li ma wóor te ak ëllëg la, ndax Sëñ Tuubaa mooy njaay moom jëfal ko mooy njaay mu dul lambu, te it mooy jëf juñ du sit noo defee ci moom rek, loolu dañ ko teg ci yoon wa nga xam war a tege, denc ko fañ ko war a denc. Ngi ñaan nag ci barkeb sëñ bi suñ jëf yi lu mu nu mu mën di toll, sëñ bi fulal nu ko nu kawe suñ jot. Sëñ Njàmme ñoom ñeeg, sëñ Mañam ñoom ñeeg, sëñ Ndongo ñoom ñeeg, mbooleem yéen ñi nga xam ne yéen ñëpp nooyam ay jëwriñ ngeen, day kilifa di lépp. Jëpp ma ne daal kenn koo xamante ku fegg amut ci yéen, ñun ñëpp sëñ bi leen boole téye suñu cër. Yàlla nañ ko boole ci, yàlla na ko sëñ bi boole ci cër yi gën a lëw ci cër yi ci barke sëñ Tuubaa la. Sama borom may nu fan wu gudd nag loolu ak wér ak wér la. Waaye noo ngi soññ ñëpp nag ci liggéey sëriñ bi nag, ndax it man defoon naa ne duñ amati kenn koo xam ne ku ñu soññ ci nan liggéeyal sëñ Saaliw. Waaye bi ñu amee nag sëñ Seex mun ciy son, dañ cee war a sant yàlla bu baax nag.
Ku mel ni sëñ Daam Lo tamit ñu ngi koy fàttali mbooloo mi nga xamante ni ñoom la daan àndal liggéey bi. Waaye noonu la ñuy santaatee suñu jëwriñ yii di suñu baay nga xamante ni bàyyi nañ yitte yëpp li nekkoon ñëw ànd ak ñun lii ngir lan mooy dañoo am loo xamante ne nii mënuñu koo ñàkk, am lu ñu mënta séddoo. Te dañuy wax ni koo xamante ne da kaa ameel bor boo mënta fay, la moo la si war mooy loo am def si, moo dox suñu diggante ak Serigne Saliou. Kon ñun mënuñu koo fay, waaye dañu fas yéene lépp lu ñu am rek def si. Kon fépp foo xamante ne nii suñ kàddu àgg na fa, xamal ni mooy suñu woote. Ñi ngi woo mbooleem koo xamante ne nii suñ kàddu agsi na si yow, ñu ngi lay woo te di la tàllal loxo, di ñaan liggéey bii nga xamante ne nii moo nekk suñu kanam, muy le 24 novembre. Ñun nag suñu cër Lagan la, te Lagan it mel na ni ñu baree bari dégg nañ histoire yi nga xamante ne ñoo fa xewee si yoonu murit. Xëy na bu ñu àggee sa tool ya la nga xamante ni fa la histoire yi amee, Xelcom ne dina leen ko toppal wan leen ko. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous le 24 incha allah, Xelcom ak Lagan ak Daaru Salaam Maodo. Waaye nag di bàyyi loo xel suñu mbokk internet yi nga xamante ne nii Yàlla dogal na ñu sori te mënuñoo agsi te bëgg a gis liggéey bi, ñu ngi leen jox rendez-vous Xelcom net. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëfati Sëriñ Saliou Mbacke.